Metti na lool, waaye ku nekk na nga bay sa waar. Waaw.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu képp kuy seetaan Kajoor TV. Man la Thérèse Amy Ndiaye, maa ñëw fii indi leen émission bu bees tàkk bu tudd Xew-xew bi. Xew-xew bi nag, balaa ñuy développé, dañ leen indi histoire bu am solo bi nga xamante ni mi ngi amee woon ci benn kër, benn ndaw sa nga xamante ni rey na ay njabootam, te moom bàyyiwul xel ni sax rey na ay njabootam. Kon mbokk yi, ñu dem régie xool élément bi ñëwaat.
Man nag dama fee ñëwoon pour ñu waxtaan.
Waaw, waxtaanu jàmm la.
Waaw, jàmm rek la.
Alhamdulilah.
Ndax Mor, diir bi ma jógee Njaareem ak léegi.
Waaw.
Yàgg na lool, waaye lu ne dugg naa ci.
Dëgg la.
Ndax dugg naa ci menuisier ébéniste bi, jaar naa ci tailleur, raxas naa oto, maanaam lépp luy ko lu ñuy def daal moom dugg naa ca. Dëkk bu métti lool. Man nag kenn doyuma ci ku dul yow. Ma ne naa ñëw nga xalaat la ma ba xam na fan nga ma mën a dugal wala ci lan nga ma mën a dugal ba ma mën cee lijjanti kër ga. Loolu day samay tànk pour ma ñëw ñu waxtaan ci.
Alhamdulilah, loolu moom sant naa ci baax a baax a baax, ndax sañ-sañ nga demee te sañ-sañ nga waxee. Doomu aadama moom, bu fekkee da ngeen am ab jaar-jaar te Yàlla def jaar-jaar bi rafet lool, ngeen dem ba ëllëg mu am lu mu jaaxle wala lu mu soxla ci wàllu àddunaam, mu ñëw yaakaar ko ci yow, loolu da nga ciy sant Yàlla, ndax xañ na mënoon ngaa dem feneen, waaye tey jii ci mën nga ñëw. Sëñ Gueye, man de xañ na xam-xam beeg yor-yor bi sax xañ na demeewul noonu, waaye am na loo xam ni mën naa la ciy jàppale. Bu fekkente ne loolu Yàlla dogal na ni am nga ci xam-xam day, Yàlla mën na la ciy génne. Muy wàllu courtier.
Courtier?
Waaw, courtier. Waaw, ndax courtier man loolu laa xam, te it moom rek laa la mën a jàppale nag, mooy wàllu ñi nga xam ni ñiy jaayee mbiri kër ak toppatoo yu demee noonu. Loolu mooy courtier, mooy ñuy dox démarché gi demee noonu.
Ah, loolu moom bu dee loolu donc moom xam nga ne mën naa ko, ndax xam na ne yàgg naa Cees ba ma feebaree xamit am naa ñu may wax yooyu sax naan ma soo gisee kër guy jaay wala boo gisee oto buy jaay wax ma, waaye Yàlla def ne xawma ci kan laa war a mën a dem pour mu lijjanti ma, mu mën a dem wax jox wax leen ko, dañuy ñëw di ma ko wax loolu kay.
Ah, loolu alhamdulilah, loolu day gën a yombal mbir mi. Léegi xam nga nu ñuy def, sëñ Gueye? Bu subaa incha Allah, boo xëyee da ngay ñëw sama bureau. Yor naa fi ay kayiti kër, waaye nag xam nga original bi mu ne su ko joxe, ndax kër taxawagul ba xaalis taxaw ba ngay jël original kër di ko joxe. Dinaa la jox ay copie ay kër yu pare ak terrain yu ndox yoo xam ne borné nañ ko ba noppi. Bu ko defee démarche bi nag li ci des yaa koy def.
Wuy ma.
Waaw.
Nañ dem léegi nii. Ndax Fatou Diané barki dem mi ma koy wax, ay ñoom Moustapha Gueye ñëpp ni ma ko doon wax. Léegi damaa bëggoon ñu dem léegi nii, nan dem léegi, ma jët ma mën a jël ci kayit yi yut leen ko léegi.
Sëñ Gueye, léegi day xaw a teel nag, léegi wax dëgg Yàlla day teel ak heure bii, xam nga dèjà moom delluwaat gi day xaw a jafe tuuti, waaye dinaa la sax gunge ci loolu, dinaa la boole ak nit, dinaa la jàppale, duma la ci bàyyi nga wécc, ndax yaakaar a demee noonu.
Mbokk yi nag, ginnaaw bi ñu demee régie ba ñëw, ñoo ko gisandoo. Defe naa ni mbir maa ngi noonu, muy diggante Mor Seyni ak Sarab. Ñun daal ñoo ko seetaanandoo. Ba tey nee naa leen dañuy daw nànk dem xooli régie, parce que Sarab mi ngi noonu nag, gis ngeen ko, mi ngi woo xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi muuma la. Sarab nag xam naa ne ko xaw a doy waar la. Kon boog nañ leen daw xooli gaaw ba xam na muy mujjee xale bu jigéen bi.
Kaay, kaay. Yow lan la? Bu defal ndànk, nooy na kii nii, kii ma fii maa ko moom, man la sama kër. Waaw, defal ndànk. Man yow, man sama xarit nga, Sama xarit xarit. Yow ah, kon defal ndànk rek. Ah waaw, yow am nga jëkkër? Jëkkër amoo ko? Yow am nga jëkkër? Amoo jëkkër? Xanaa ñi, ah, xanaa yow ñi dund xool. Ah yow rafet nga de. Suba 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 bu nelawee ba suba ñu dajee ci restaurant ba añ fi ñuy koy jaay añ fi ñuy jaay añ ci bopp nan fa dajee. Man dinaa la jël sama oto ñu ànd fa dem toog, waaw, waxtaan, wax wax waxtaan maa ak yow suba. Waaw, suba maa ak yow, waaw, ñu waxtaan, waaw, suba, dégg nga? Waaw, suba na nga ñëw, bu ko fàtte de.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu seetaanee Mor Seyni ak ndawam soosu muy momo bi, léegi nag dañ leen koy yemaleel foofu incha allah. Émission bi dañ koy tëj foofu ba beneen yoon incha allah. Bii moo doonoon seen première émission xew-xew bi. Ma leen di jox dig daje ci deuxième épisode bi incha allah. May wax ni bu ko kenn tardé, na ko ñëpp seetaan incha allah.
Ku nekk aar bi dafa doy waar, muñal na tuyee ndaanaan bi, ndaanaan bi, noon bi du dem, bëggul nga dem, te li ma jaaxal doo seen moroom, mashallah. Aar bi dafa yaatu loo de, ku ci nekk yaay nanga bay sa waar. Su bëggee doon star dañu la naane, dangay nangoo nooy ndax mu gaaw.